Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare comme ni ngeen koy amee saa su ne rek. Ñu leen andi li nga xamante ni moom ngeen soxla ci làmb. Tey nag ñu ñëwaat fii Lac Rose, hôtel Arc-en-Ciel, fas yéene jàkkaarloo ak ki nga xamante ni yàgg ngeen ko gis ci suñu écran, muy Zo Technique. Ñu war a waxtaane waat rek ba léegi rek tolluwaayu làmb ginnaaw bu mbër yi defee seen point de presse. Lu ko jiitu, Boy Niang moom moo defoon di alerter li nga xamante ni moom mooy état bi pour ñu ubbil leen làmb ji, wala boog pour ñu ubbil ñu làmb ji. Ñu teg ci ay fan yu néew, association bi ci njiitalu Gris Bordeaux ñu defaat beneen point de presse, defaat beneen alerte ci état bi pour ñu ubbil ñu li nga xamante ne moom mooy làmb ji. Moom nag membre CNG la, en même temps président écurie la, école de Serigne Ndiaye, moom mooy président bi. Waaye nag mbër la woon, kon léegi dañ koy boole ci ancien gloire yi. Ñu ñëw fas yéene waxtaanaat ak moom rek comme ni ñu koy defee, laaj ko xalaatam ci tolluwaayu làmb, naka lañ war a ubbee làmb ji, mesure barrière yi, ndax mbër yi dinañ ko respecté en tant que responsable écurie. Loolu yëpp fas nañ ci yéen waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Zo Technique, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay Thomas, di la delloo sa wàccuwaay, di la dalal bu baax. Di wax ne kontaante amatina si jàkkaarloo ak yow. Di la sant, di la gërëm, di la nuyu bu baax nag. Di nuyu njabootu làmb, di nuyu waa Ñàkkurop, Kër Mbay Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax. Di nuyu ministre des sports Matar Ba, ñu ngi koy ziar bu baax. Di nuyu waat Alioune Sarr mi nga xamante ni moom moo fi jóge, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di nuyu njabootu làmb yëpp. Di nuyu Père Serigne Ndiaye, Mame Ndour, ñoom ñëpp, Ibrahima Ndiaye tun ancien gloire yi nga xamante ni depuis bi may bëri ba léegi ñu ngi sama ginnaaw, maa ngi leen di ziar bu baax nag. Di nuyu tamit Maodo ak Gris Bordeaux, ku baax la, wax dëgg Yàlla, ku am yitteel si nit. Ma koy sant bu baax, di ko gërëm. Di wax ni daal, wax dëgg Yàlla, kontaan nañu waat. Waaw, jàkkaarloo ak yow bu baax a baax.
Ok, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, dañu toog yàggul dara, mbër yi def benn alerte, wala boog Boy Niang def benn alerte woo ci ak lu làmb, defee woon ko fële ca Pikine, di wax ak état, di wax ak waa CNG, di wax ak ministre bi pour ñu ubbi leen làmb. Message yi nga xamante ne mbër yi lancé nañ ko ci première point de presse boobu noonu Boy Niang woote woon ko, ban jàngat nga ci am ak woote bi nga xamante ne Boy Niang woote na ko?
Waaw, loolu moom dinaa si sawar tontu muy Boy Niang, parce que mun naa ne nit li nga xamante ni moom ngay dund mu nekk sa métier, da nga siy taq rip.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee Boy Niang li mu def noonu, man moom wax dëgg Yàlla ànd naa si.
Rafetlu nga ko.
Waaw, rafetlu naa ko. Parce que dégg naa si ay messages yi nekk. Dugg na fii, génn na fii. Mais àdduna moo demee noonu, parce que tey jii moom bu defee loolu, mun naa ne daa dellu buum sa mboy mboy ko rek. Tey bu dajalee mbër yëpp si cadre làmb doon wax li nga xamante ni moo arrangé mbër yi, moo arrangé yi nga xamante ni amateurs yi, supporters yi yëpp. Parce que ñun ñëpp ay njabootu làmb nañ. Man mii di waxee si njabootu làmb laa bokk. Kon tey jii Boy Niang loolu mu def noonu, dañ ko si sant, gërëm ko si.
Lu jaadu la.
Voilà, lu jaadu la. Bu mu nee bisaat sax na bisaat beneen mbër ma, beneen mbër bu nekk Mbuur, bu ko neexee mun na def foofu point de presse foofu, génne mbër yu Mbuur yëpp. Waa Kaolack war nañoo def loolu, parce que loolu mooy yoon.
Kon mbër yow da nga jàpp ne instant bi kon.
Voilà.
Waxuma la bu Boy Niang, même bu Gris Bordeaux bi nga xamante ne moom association des lutteurs en activité. Ba pare Boy Niang wëlbati bokkaat ci biir. Gëm nga ni waruñoo tegg seen loxo?
Non, parce que loolu noonu mooy tax sax bu ko defee seen fans yi ak tamit ñi nga xamante ni ñoo dund làmb, dinañ kontaan ci ñoom. Mais tey jii buñ toogee làmb boobu ba léegi tijjiwul, mbër yëpp na tekk, Modou Lo waxul, Balla Gaye waxul, Gris Bordeaux kenn waxul. Kon bu boobaa sax nit ñi seetaan mbër yi dañ naan kon mbër yi ñoom gëmuñu seen bopp.
Dëgg la.
Parce que tey jii ñoom bu dul dara sax dañoo war a génn wax. Wax ji sax même donte ko sa état bi sax ñoom wuy sigee guñu si affaire làmb ji. Mais nañu wax, bu ko defee seen fans yi tamit dinañ am lu leen neex. Xam ne kat ah, mbër bi may supporter rek kon jar na ko.
Ba pare di xaar làmb tamit.
Voilà, di xaar làmb. Mais bu làmb na nii rek ñii na tekk toog. Parce que tey ji am nañu gëj a gis Bordeaux, Gris Bordeaux, am nañu gëj a gis Balla Gaye, am nañu gëj a gis Modou Lo. Mais si point de presse yooyu sax seen fans yi dinañ leen xool sax, xam ne ñii kontaan nañu, tey jii ñu ngi feeñ si télé bi. Parce que loolu mooy àdduna. Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Rafetlu nga ko.
Rafetlu naa ko bu baax a baax.
Te bëgg nga ñu biisaat ko.
Waaw, nañ defaat. Parce que loolu mooy àdduna quoi. Nit li ngay liggéey bu ci am dara looy ragal, da ngay taxaw ne man lii laay liggéey. Bu ko defee état bi bu ñu leen xoolee yërmande dina daw, ñu xool naka nañu mën a toogee ba waxtaan ba ubbiwaat làmb ji ba gars yi mu ñëwaat bëri ji.
Absence yenn mbër yi, parce que gis nañ Boy Niang bi mu wootee, gis ñu fa Tapha Tine, gis ñu fa Lac de Guiers. Tapha Tine mën nañ ko tolérer sax parce que comme adversaire am moo woote woon mbir mi. Ba pare biir Pikine la, mën nañ tolérer absence am ci premier point de presse bi. Lac de Guiers gis ñu ko fa.
Mooy bokkul nag.
Boobu noonu. Deuxième bi Gris Bordeaux wootee, gisuñu Tapha Tine, gisuñu Eumeu Sène, gisuñu Lac de Guiers numéro 2. Est-ce que tamit jotul ñoom ñu xam ni Xeex bi ñoom ñëpp la concerné. Ñu ànd ak mbër yi di xàccandoo di dóorandoo.
Waaw, loolu moom mooy yoon quoi.
Parce que gis nañ Eumeu Sène, raar na mbër yi di woote benn affaire, ñu fësal boppam feeñ ci. Raar na. Bu dul bu Boy Niang bu keroog bi. Mosuma ko gis man en personne. Ci conférence de presse wala mbër yi di xeex benn affaire mu teew ci. Est-ce que loolu tamit lu jaadu la?
Waaw, moom laa lay wax nii, ma ne tey jii bu fekkee Modou Lo def na damay def point de presse, comme keroog bi Modou Lo def point de presse, moom mooy def point de presse. Kon moom moo war a teew.
Adversaire am la concerné.
Voilà.
Loolu waaw.
Mais buñ nee mbëri, mbër yëpp la ñu woo. Non, kenn warul des. Xaw ma nag ku nekk koo ñëwul loolu téew ak affaire yeeg yooyu, parce que mun naa ne ay affaire point de presse yooyu am na ñoo xamante ne affaire mystique wala affaire combat bi, loolu garaawul quoi. Pour man yooyu deuxième la. Bu ñu wootetee mbër yi laay lancé message bi, bu nit ñi wootetee na mbër yëpp daje. Non, ku mënul ñëw sax na nga wane ni ci point de presse bi. Ñu waxal ne diw bëggoon na ñëw, mais lii moo ko téye ak lii, ba mu dal si xel bopp nit ñi, gars yi xam ne lii moo la téye. Mais ñu ne ana diw, ñu ne ah, xamuñu lu ko téye. Parce que loolu tamit jaaduwul quoi. Bu ëllëgee bu mbër yi wootee, amul Balla Gaye, amul Modou Lo, amul keneen, nañ Tapha Tine, ñëpp ñëw. Parce que seen combat yi ñëwagul, bu ñu jël pression boobu commencé di dund combat boo xamante ni di préparer sonal sa bopp. Non, non, avance yi taxaw na, gars yi am nañ combat. Mais tamit nañ ko def si xel mu dal nànk-nànk, bañ a yanu ko carrément quoi, parce que loolu mën na leen indil ay jafe-jafe.
Ah, Ama moom kenn mosu koo gis ci dara moom. Ama Baldé moom moo ngi noonu rek.
Waaw, Ama ak Modou Lo sax mun naa leen comprendre quoi.
Ama, Modou Lo, li ñu waxoon sax moom mooy nekkul Sénégal.
Voilà, waaw.
Nee nañ mu ngi Dubaï yaakaar naa.
Mais tamit si point
Confirmé nañ ko parce que image yaa ngi daw ci kii.
Waaw, loolu moom dëgg. Si point de presse bi yi nga doon wax, bi Tapha Tine beeg bu kii Boy Niang beeg ak bu ñoom ba Gris Bordeaux bokkul nag. Parce que tey jii bu dee yoonu lamb rek, Gris Bordeaux, Bombardier, Balla Gaye, fu ñu nekk foofooy ëpp nit. Bokkut ak Boy Niang kese woote. Mais lépp benn la quoi.
Lépp benn la, ñoo bokk
Mais waaw, mais bu ñu ama gars yi dañuy jugé naan ay non bële moo ëpp mbooloo, non Boy Niang nii, non, non, demeewul noonu de. Parce que mbër tamit bu na fii ku ne mbër mu mag nga ni Bombardier, Balla Gaye, Gris Bordeaux. Ñooñu àdduna munul yàgg neex ne ba ñoom nekkuñu fi seen génération mbër yi mag yi.
Dëgg la.
Kon tey jii ñoom bu ñu wootee, foofu Sénégal yëpp war a jug dem fekk si leen. Bokkul quoi, nañu bu ñu boolee ñaari benn nag. Voilà, loolu moom noonu la demee.
Ok.
Voilà.
Ok, loolu am na solo. Léegi message bi président Macky Sall lañ ko lancé woon. Ci même jour ministre bi dalaloon na waa CNG ak ñenn ci promoteurs yi. Wax naka la ñuy def pour ubbi làmb ji. Laaj na leen nag seen feuille de route, ñu war ko jébbal le 5. Ci le 5 bi lañ ko waroon jébbal. Yow, pour yow, ci yan condition lañ war a tënku bu ñu ubbi làmb ji, pour ñu doxal ba duñ jam waa axlu làmb? Ndax axlu làmb moom, daanaka ñoom si nuñ koy waxee dañu aawlo. Duggee ci benn mbir rek, ñu bari dañu leen di teg bët. Ñoom léegi nan la ñu war a dérouler seen feuille de route ba kenn du leen jam?
Waaw, loolu tey jii mun naa ne mooy commission yi ñuy dox rek. Tey jii am na yenn yoo xam ne boo koy def moom bu si am dara looy xalaat. Li ñu def nii, li ñuy waneegum nii si biir weer bi ñu génn nii, dañ ko teg foofu.
Par rapport ak mesure barrière yi nga xamante ne war nañ koo jël la laay waxee sax, mesure barrière yi waa axlu làmb nan lañ ko war a jëlee? Li leen ko état bi santé wala duñ ko war a jël lu ëpp li leen ko état bi santé ba duñ am luñ leen jamee, ba duñ am luñ leen wax?
Loolu dina xaw compliqué nag de, parce que mbër tey jii, mbër bu bëree ñu ne dañoo nañ def huis clos. Mbër mu bëree daan war a ñibbi si sa koñ.
Waaw.
Thomas, loolu doy na waar de.
Buntu këram.
Buntu këram day fees tell.
Waaw, dina fees.
Man kay loolu moom la, man loolu laay xalaat quoi.
Waaw, dina
Huis clos mun nañu dem ba solution am ñu def ko. Mais léegi mbër mu daan war a dem koñam nag, xanaa doon na moom bu kenn génn de. Te foofu bu boobaa sécurité bi tamit dina metti trop. Yooyu yëpp gars yi balaa ñuy dem di def di si yóbbu seeni papier, nañu xool naka lañ koy doxalee quoi. Man daal, man loolu laa gis, mais nii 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 loolu dina compliqué quoi, dina compliqué trop trop. Affaire yi daal, gars yi ña ngi nekk di wax dugg na fii génn fii, mais yéeme na de, yéeme na trop trop.
Yéeme na, mais ak lu mën a xew nañ ñu tijjil suñu làmb rek.
Waaw, yéeme na trop, mais làmb ji moom lañ bëgg mu tijji quoi, mais dafa garaaw quoi. Affaire yi fa am yu si laxasu yoo xamante ni mënoo comprendre quoi. Waaw, mënoo comprendre.
Mais est-ce que gisoo ne bi ñu libéré ñëpp, waroon nañu libéré axlu làmb ba ñu temps bi ñuy libéré ñëpp? Musicien, footballeur, yeneen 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 secteurs yëpp bu ñu leen di libéré, est-ce que jotul woon ñu libéré waale axlu làmb?
Waaw, mais boo xoolee temps yi fan su Youssou Ndour yi, fan su Wally yi, fan su Sidi Diop yi, mais ñoom kontaan nañu parce que ñu ngi béggee, ñu ngi leen même bu dee benn 10 minutes sax ñu ngi leen koy may, mais ñu ne dinañ si nañ si boole quoi. Waaw, ñun nañ ñu si boole, bu ko defee tamit làmb ji mën a neex, parce que tamit ay ñoom mbër yi ngay gis nii, ku si nekk da nga am fans yoo xamante ne tey jii ñoom sa combat rek la ñuy xaar. Te wax dëgg yàlla nag, yàlla rek moomu tiim, yërëm naa leen trop nag.
Parce que mbër yi dañoo mel ni ku fan yi sax ku xaw a souffrir dara quoi. Parce que ñoom làmb rek nañ xam. Da ngay seetaan keroog maa ngi gis ëbbali si yoonu géej gi. Mu ngi bàkku sotti ndox mi kurti kurti xoole fecc nañ tijji leen làmb ji. Maa ngi ko romb nii ak sama oto, mais ma ne non, mbër yi daal bëri rek lañ bëggee saa yi. Waaw, na leen état jàppale, wax dëgg yàlla, tijjil leen làmb ji ñu bëri si jàmm quoi, parce que loolu moo gën.
Na leen état jàppale.
Waaw, ñoom.
Fond Covid bi gis nañ, xaw ma fond Covid la, xaw ma subvention la boo xamante ne ministère bi moom moo ko def ci axlu làmb wala sport. Ñii nee nañ dafa dédommagé yenn promoteurs yu régularisé woon seen combat, mais ci 1 milliard 300 millions, est-ce que jaadu na tey ñu jël, parce que 47 millions la ñuy wax, mais 27 millions la, parce que bu ñu jëlee 20 millions yi dugal ko CNG, yaakaar naa 27 millions ci lañ dugalaat ci làmb. Est-ce que jaadu na ci 1 milliard 300 millions ñu jël 27 millions du ko dugal ci làmb kese kese kese?
Ah, loolu yéeme na de.
1 milliard 300 millions ñu jël 27 millions dugal ko ci làmb, te dafa am ñu ko jox, mbër laalu ci. Est-ce que loolu jaadu na?
Non, loolu moom rafet, parce que wax dëgg yàlla.
Sa xarit dee ko def.
Man de wax dëgg yàlla moom, mbër yi moom, ah, lu ñu leen mën a jàppalee, lu ma ci mën a wax moom mooy mbër yi moom, lu ñu leen mën a jàppalee, ñu jàppale leen ko quoi. Parce que wax dëgg yàlla, boo xoolee tamit, yow gis nga nu mu demee, gars yi ay soutien de famille nañ de. Wax dëgg yàlla, dañoo jiital ay kër, yor seen i kër, yor seen i jabar ak seen i magi jabar, seen i mag yëpp. Wóor na yàlla, mbër boo dem këram gis nga li muy daj. Man xam naa si dara parce que jaar naa ci bëre. Kon tey jii bu ñuy yëkkatee lu toll noonu di ko def si, di ko tas si dëkk bi, non, pour man war nañ si jàppale mbër yi quoi. Waaw, loolu mooy yoon, parce que mbër yi tamit dañoo sonn trop trop. Waaw, war nañ leen jàppale.
Mbër yi dañoo sonn trop. Loolu xalaatu ki nga xamante ne moom mooy zootechnique la. Mu mel ne loolu lañ waxtaan ci tolluwaayu làmb. Naka la ñuy def ba ubbi suñu làmb ji. Lancé na message am. Ñëpp dégg nañ ko.